Nguur gi Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax ah.
Bismillah, barke borom Touba. Quatrième partie. Kon noggatu baylo mi nga xam ne ab kàcckat la, day sosal kilifa diine yi, ubbi seeni mbind di ci wax lu ko neex. Ma fekk ko fa ne ko ni nga firee bind yi du noonu, da ngay kàcc. Waaye amut gàcce, du rus, xam ne li ma wax mënu cee teggi dara. Mu ne day dem làqatu ci ginnaaw Serigne Sambay. Nga xam ne kon moom admettre na defetam, moom mënutoon a firi bayit yi wala da ci doon sos. Léegi nag nee na day dem ci Serigne Sambay parce que man maay dajji Serigne Sambay léegi, parce que moom li mu wax loolu la Serigne Sambay wax. Kon damay tegaat lim sosoon, dajjiwaat ko benn par benn, juróomi point la. Bu ma paree indi li Serigne Sambay wax, dem ci mbindum Ibnu Taymiya sëriñam, xool ndax li Serigne Sambay wax danañ ko fa fekk wala danañ fa fekk lu gën a garaaw loolu. Kon bismillah, ñu tàmbaliwaat point par point. Doo rus, doo am gàcc.
Boo demee si ay mbind Sëñ Tuubaa, da nga koy fekk mu naan la moom léegi moom malaka ni dunya wa uxra samat. Sëñ Tuubaa nee na moom léegi moom àdduna ak alaaxira. Kan moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuubaa ne léegi moom àdduna ak alaaxira mooy loolu, mooy man maa Yàlla rek.
Kon première kàcc bi mu njëkkoon a kàcc mooy dane Serigne Touba nee na moom àdduna ak alaaxira, daa di dagg bayit bi, daa ne man la ni dunya wa uxra samadu. Nga xam ne dunya wa uxra kon day nekk maf'ul, te fii dafa xaaj bayit bi indu maa hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Mu ne Serigne Touba ne man la ni moom loo na ma asamadu, Yàlla mii kilifa gi. Lan la la moom loo maa la nga xam ne ixtaaruhu tànn na ko lii ñeel ma Muhammadun Muhammad indahu fa moom Yàlla, fan duniyaa ci àdduna, wa uxra ak alaaxira. Nga xam ne lii zarfu makaan, complément circonstanciel de lieu. Man ko li nga wax du dëgg, lii ñeme wuccee ñëwaat. Xamoon na ne, xam na ne day kàcc, waaye laalu ko, te dégguma fenn mu ne Sëñ Sambay nii la ko firee. Kon boobu maa ngi la ciy xaar, ñu jàll ci beneen bi.
Di wax ni nosu jaam yi zimaamul wara asri la dallah fi yari, léegi maa géré jaam yi, léegi univers maa koy diriger.
Ñaareelu kàcc bi mu kàccoon, zimaamu war a asri, mu ne univers bi maa koy diriger lay tekki, jaam ñi maa leen di gérer. Nga xam ne ñoom sax bu njëkk dañ doon wax naan ruu yi jaam ñi ma ngi sama loxo, waaye loolu yar naa leen ci. Xam nañ ne zimaam tekkiwul ruu. Même fii daf cee kàcc, zimaam guidance lay tekki, maanaam ki jiitu ñu topp ci ginnaawam. Te Serigne Touba da koo firi feneen, mooy anta nabi wa rasul wal xumaam bi kan xiyaadu saalihina bi zimaam. Boo demee ci dictionnaire yi, zimaamu xawmihi xaaiduhum, mooy leur guide lay tekki. Waaye seen mën a kàcc ak seenum ñàkk jàng tax maanaam ñu koy firee nu leen neex. Loolu nag la wax ne Serigne Sambay moom ni mu ko waxee la ko waxee. Léegi damay teg waxi Serigne Sambay, su ma paree indi ko ci mbindum Ibnu Taymiya ba xam dina ci wax dara li ngay mën a kàcc lépp. Kon ñu déglu waxi Serigne Sambay.
Imaamul wara asri ladallahi fi yadi. Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida bi wax midaadi ne nosub bindeef yépp mu ngi ci loxoom fa Yàlla, lépp lu mu sàkku ci boroomam loola daal di wommatu ci ñor, maanaam ci mat, ci sotti, nga xam ne dara desu ca, amatul luñ cay sonne, lépp dafa mën la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu dafa tolloon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci la ci waxi arab mu ngi fi jublu doomu aadama yi, waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek, ndax picc sax balaa naaw tàggu ko, wund sax balay rey janax tàggu ko, ngelaw sax balay naaw tàggu ko. Lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaañu baax ñuy daje, buñ fa toogee kenn ku raf ci lu dul ndigalam sax ragal nañu Yàlla rekki sa imaan, sa gëm, nga dee ci texee bi. Koo xam ne kii jaam ñi suñu borom bind yépp, yow yaay bërëbu xoolinu Yàlla ci kaw suuf, yaay bërëbu yërmande Yàlla ci kaw suuf. Lépp lu jaam di am mu jóge ci borom, ci sa loxo lay jaar, loo sàkku ci Yàlla mu yomb la.
Kon dégg ngeen li Serigne Sambay wax, jotewut ak dara moom bay loolu li mu doon kàcc, ndax moom dane Serigne Touba mooy diriger univers bi, mooy gérer mbindeef yi, te Serigne Sambay waxut baat yooyu, tudd ko sax. Serigne Sambay dane nosu jaam ñi fa Yàlla ma ngi ci sama loxo, loolu lay firee bayit bi. Ba mu paree nag di wax ci maqaama ne Serigne Touba dafa tolloon ci maqaama moo xam ne ni ku ca toll balaa picc naaw sax tàggu la. Dégg nga, bu ñu demee ca xadara ba, bu nit rafee te amu ci sa ndigal sax, suñ borom mën naa rékki ngëmam. Kon suñ borom mooy dogal foofu, ndax suñ borom mooy rékki, waaye da koy jaarale ci mbindeef. Léegi ndax loolu sax na wala saxut? Yow kay Sëñ Sambay nga waroon a wax ne masala mii ànd nga ci wala àndoo ci, indi say dalil. Mais yow da ngaa dem di firi bayiti Serigne Touba, xanaa déggoo arab? Kon da nga doon kàcc, nga bëgg a làqatu ci Serigne Sambay. Léegi li Serigne Sambay wax, nañ dem ci Ibnu Taymiya, Majmuul Fatawa, volume 11, page 324, bi muy wax ci mujiza yeeg yenn karaama yi: wa amal xismu thani fa mislu man yaalamu bi ma jaa bihi rasul xabaran wa amran. Nee na misaalu ñi nga xam ne dañuy xam li yónnent bi indi ci xibaar ak ci jëfe, ci ndigal.
Dégg nga? Wa yaamalu bihi, ñu koy jëfee, wa yamuru bihi naasa, di ko digal nit ñi, wa yaxlamu bi waxti nuzulil matari, dañuy xam kañ la war a taw. Ah, lii xanaa du domaine suñ borom, du xëy bu. Dégg nga? Wa taxayuri sinri, prix yi kañ la war a yokk, suba ceeb day yokk wala gaz. Sa sëriñ Ibn Taymiya nee na da nga koy xam. Wa shifaa il maridi, ki feebar kañ lay wér, yow da nga koy xam. Wa xuddoomil ghaibi, ki nga xam ne dafa tukki woon kañ la war a ñibbisi, yow da nga koy xam. Allahu akbar. Wa liqaa il adwi, noon yi la war a attaqué kañ lañ war a ñëw, da nga koy xam. Li ci gën a garaaw nag, wala hoo tasirun, da ngay mën a jeexital, di mën a agir comme li nga wax ne mooy diriger univers bi. Te yow da nga doon kàcc. Sa sëriñ nee na nit ki da ngay mën di diriger nag ci jaam ñi. Xoola, ima fil anasi wa ima fi ghayrihim. Benn ci nit ñi da ngay mën a jeexital ci nit ñi, da ngay mën a jeexantal ci nit ñi, da ngay mën a jeexintal ci ñeneen ñu dul nit ñi, maanaam yeneen mbindeef yi. Xoola, bi isxaahin, ci di mën a wéral, nga fekk ku feebar nga wéral ko. Wa isqaamin, wala ngay feebaral, nga fekk koo xam ne ni dara jotu ko nga jox ko feebar. Allahu akbar. Wax dëgg yàlla am lii moom bokkaale la moom. Bu dee comme buñ sukkandikoo ci yéen seeni mbir. Wa iza maritu fa huwa yashfini. Ma Ibn Taymiya nag nee na am na koo xam ne day mën a feebaral, di mën a wéralaate, wa ihlaakin, di mën a alagaate. Kon kii jël na place yàlla. Aw wilaadatin, wala ngay maye doom, aw wilaayatin, wala ngay joxe pouvoir fekk nit. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaaw. Ibn Taymiya jox na ko keneen. Aw azlin, wala nga koy mën a nangu ci nit sax, fekk ku yor pouvoir nga nangu ko. Allahu akbar. Wa tanzihul mulka mimman tashaaw. Ibn Taymiya jox na ko keneen, sa sëriñ. Dégg nga? Nee na lii lépp buñ ko résumé nag, imma day nekk jalbu manfaxatin, di ñoddil nit njariñ, kalmaali, ni ki alal, wa riyaasati, wala pouvoir, wa imma dafu madaratin, wala nga koy jañal lor. Li nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na yàlla kesee ko man, an naf wa durru min arrahmaani. Ibn Taymiya nag nee na nit ki mën na ko def. Dégg nga? Kal xaddu wi, ni ki ab noon doon ñëw ci moom nga puusal ko ko, wal maridi, wala mu feebar nga refoulé ko, nga puus feebar bi bañ a agsi ci moom. Allahu akbar. Yéen seen téere yi ay shirk kese la fekk la feese, doo ci wax, ngay ñëw di sosal ay sëriñ. Xoola, aw laa waaxidun minhuma, wala sax du ci ñaar yi benn, du ñoddi njariñ, du jañ lor. Mislu rukoobil asadi, mel ni nga gis nit yàlla ki mu war ak gaynde, bilaa faidatin, te amu ci benn soxla, amul benn njariñ. Aw itfaa i naarin, wala mu fay aw sawara, aw nahwi zalika, wala yu mel ni yooyu. Waxal ci lii li sëñ Sambay wax, ci sa téere sëriñ yi lañ koy fekk. Mais Sëriñ Tuubaa li mu wax tawxiid ju wér la. Léegi lii nga indi woon ci waxi Sëriñ Sambay, te man juróomi point laa daj. Première bi mooy li nga kàccoon daat ne Sëriñ Tuubaa nee na moom moom àdduna bi, loolu daj naa ko. Beneen bi, zimaamu wara asri, li muy firi tekkiwul ruuyi jaam ñi, tekkiwul maay diriger univers bi, da ngay kàcc. Léegi ñu dem ci yeneen ñett yi ci des.
Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir yàlla sax. Ah, ñu ne yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni nafaani wa bi yanfaul wara. Waaw, nguur gi léegi daal man yàlla daf may wamatal di leen diriger, te du diriger si sama parti lu dul daf maa laaj digal. Donc am na li yàlla di def loo xam ne foofu mu am ndigalul Sëriñ Tuubaa pour def ko.
Kon yeneen ñaari kàcc yi, muy ñetteel bi ak ñeenteel bi, da nga ne yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi izni minni, mooy Sëriñ Tuubaa moo ëpp pouvoir yàlla ci nguuram gi. Loolu fan la nekk fii? Ndax balaa Sëriñ Tuubaa, balaa yàllaa def dara, am na ci loo xam ne nii da ciy laaj ndigal Sëriñ Tuubaa. Da ngay kàcc, ndigal lii jëmut ci yàlla. Dane yaquudu lii, yàlla daf may jox. Kuy ñaan yàlla nu mu koy laajee ndigal? Wala yaquudu minni, te yàlla du jëlee ci man, illa liman shi'tu, lu dul jëmee ko ci koo xam ne nii dina ma soob. Maanaam ka nga xam ne yàlla day jël ci Sëriñ Tuubaa lim ko jox, mooy barke bee xéewal yeeg yooyu di ko ko jox, mooy li Sëriñ Sambay waxoon rek, buntu xéewal bi nga xam ne fa lay yàllay jaarale, comme ni ko yónnent bi waxee woon: lan taxul wal ardu min arbahina rajulan misla xalili rahman fa bihim tusqaw na. Gis nga, ci ñoom la leen yàlla di sottilee am ndox, wa bihim tunsaruuna. Loolu xadis la. Léegi nag kooka nee na day nekk koo xam ne nii day làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, kooka da koy soob bi isnin, te bala koo jëfee da ciy am ndigalal Sëriñ Tuubaa. Ngay kàcc naan Sëriñ Tuubaa day jox ndigal yàlla. Loolu même yow sa xel mi sax waroon ngaa xam ne da ngay kàcc. Loolu nag fan la ko Sëriñ Sambay waxee? Indi woo ko, maa ngi la ciy xaar. Beneen bi, nafaxani, yàlla damay jariñ, wa yan fa dana jariñ biyee ci man alwara mbindéefi, wala ya xaada bi nabi suwara, yàlla ñoddil na ma ay mbégte ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay xaar fii, fan la njariñi jaam ñi ma ngi ci sama loxo nekk? Loolu da ngay kàcc. Beneen bu mujj bi, da nga ne woon sama dund ak dund yàlla benn la, mooy dama xayaati li xayaati laay, yàlla tàppe na sama dund gi ak dundam gi. Loolu xad asar da koo firi, te asar bi Ibnu Taymiya indi na ko, wax naa la ci boobu tamit ñëwoo ci. Kon maa ngi koy daaneele foofu. Waxee fu woon dara. Yow da ngaa waroon a am jom, am ngor, daan ne lii man maa ko firi parce que arab yi lii lay tekki, ngay dem di làqatu ci Serigne Sambay.
Maanaam yow kon da nga, maanaam yow kon jàngoo. Lii wane ne yow maanaam xamoo dara. Kon da ngay dem ci ñiy firi, ngay sukkandiku ci la ñuy firi. Yow kon kay ñooña la ñuy firi, da ngaa waroon wax ne Sëñ Sambay de lim firi nangam, waaye yow da ngaa sosal Sëriñ Tuubaa ne Sëriñ Tuubaa boo demee ci xasiida yi da nga fay fekk mu ne nangam. Loolu sa waxi bopp la. Loolu nga war a dëggal, wala nga tuub, wala nga continuer nekk ab fenkat boo xam ne nii da ngay sos ba pare ànd ak rëy, doo nangoo tuub, daan ne fii de dama fee juum. Maa ngi la ciy xaaraan nag point par point, nga ne bayit bii par force lii lay tekki parce que lii la arab bi nangu, wala bu dee du loolu nag nga xam ne yow yaa doon kàcc. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.